Mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi bàyyi xel émission bii di Gindi. Émission Gindi nag, Cheikh Abdoul Aziz Diaw moom lañ ko jagleel. Mu ñëw di waxtaan ak yéen si xam-xam, waaye di waxtaan ak yéen si yaram, waaye di waxtaan ak yéen si nekkinu société bi. Ku bëgg a nekk si société bi, nekk feek jàmm, sëñ Abdou dina waxtaan ak yow ba nga loolu yi mën a nekk. Waaye ku nekk si société bi bëgg fee dëkk dëkkin wu ñoŋ, ngay mos Yàlla di la musal, loolu lépp ku ko bëgg da nga dégganteeg sëriñ Abdou Aziz Diaw borom kees. Wax nañ leen ko nag, tey jii si kàttanu sunu borom ma nga kees ba ajjuma, incha allahu rabbi dana ñëwaat fii si Ndakaaru. Kon yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen a jëflanteeg moom, am loo xam ne ay commande la, man ngeen a tàmbalee def seeni commande bu ajjuma si kàttanu sunu borom, jàpp samedi ak dimanche ngeen ñëw jël ci ko fii si Dakar. Waaye bu dee yaa ngi côté kees jëm Touba ba Daara Jolof wala Casamance lu surtout ko topp, mën ngaa wootee après nga yem kees wala ñu yónnee la ko si oto yi. Loolu lépp sëñ Abdou da koy liggéeyee. Moom ñu àndal nag moo ngi nii toog, sëriñ Abdou Aziz Diaw, ñoo ngi lay nuyu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alaaji Asan, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la fay nuyoo, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla defal la tawfiix, te nuyu bu baax sooy bu Jóob, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla yokku barkeem ak xéewalam. Asan, loolu la ñuy nuyu bu baax kilifa ak kër gi, Haaji Sanjoogu Mbeng, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla gën a barkeel loxoom, di gën a barkeel ay yëngatoom. Di nuyu Sëriñ Fall Gumbala bu nekk si rési bi, di ñaan Yàlla def ko muy mag te muy nekk mag mu am barke. Di nuyu njaboot gi si biir kër gi yëpp, Sëriñ Modou Diouf, sëñ Top, sëñ Abdallah ak sëñ Seexuna ak soxna yi si biir kër gi yëpp. Asan, du nuyu bu baax suñ kilifa diine yi. Suñ nuyoo si ñoom, ñu ngi ko teg si loxo si Abdoulaye bu sëriñ Jim, mu jotale ñu ko si bépp xalifa généraux bu yeewoo si biir réew mi ak njabootam. Noonu la ñu nuyoo bu baax suñ kilifa aada yi, di si jiital ki Yàlla jiital si bopp réew mi, di masaw sénégalais yi, réew mi pëccaxoo gi mu pëccaxoo, di ñaan Yàlla moo mën a dalal ab réew te mën a dalal ab dëkk, Yàlla na dalal suñ Sénégal gi. Di nuyu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko ñaanal Yàlla yokk muñam. Di nuyu premier ministre Hadji Ousmane Sonko, di ko ñaanal Yàlla mbébét bi mu am si réew mi ak doomi sénégalais yi, mbébét gi ñu am si moom, yal na Yàlla boole ñaari mbébét yëpp def ko bu nekk bépp benn mbébét, ba mboolem lim naal si réew mi Yàlla defal ko ko. Mboolem nuyoo kuy topp émission Gindi bi si biir réew mi, bitim réew, ñu ngi koy dox si loxo làmmiñu Saalum, mu joxal ñu ko doomi sénégalais yi fu ñu mën a nekk. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asan, nuyoo baa ngoog.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Aziz Diaw. Yaakaar naa ni nuyoole bi mat na. Te it macha allah, macha allah. Kon tey jii fas yéene nañoo waxtaan ak moom waxtaan wu yaatu.
Ndeysaan.
Waaye nag wax naa leen ko, képp koo xam ne bëgg nga lu jëm si wàllum kër, na nga fexente dégganteeg Cheikh Abdoul Aziz Diaw, yor na si lu wóor, xam nañ ci dara.
Ndeysaan.
Waaye képp koo xamante ni bëgg nga si kalpe bi nga xamante ni dañ koy def si poos.
Jërëjëf.
Kalpe poos boo xam ne gàllaaj la booy def si sa poos. Ku ko bëgg mën ngaa déggante ak moom, waaye béjjinu kéwél bi.
Ndeysaan.
Képp ku ko bëgg mën ngaa déggante ak moom, waaye bopp tanbeet.
Jërëjëf.
Képp ku ko bëgg mën ngaa déggante ak moom, waaye gàllaaj gi nga xamante ni ab béjjinu kii bu ma mala bu mag boobu nekk si buntu ak béjjinu nag beeg yooyu yëpp.
Ndeysaan.
Ku ko bëgg lekk mën ngaa daal di jokkoo ak moom, waaye ku bëgg li jëm si sa wàllum wér-gi yaram it mën ngaa daal di jokkoo ak moom. Ku bëgg it si li nga xamante ni mooy saabu yi, dinañ ci dikk benn bu nekk ñu wax la njariñam. Tey nag ñeenti saabu yi am na bu ñëwut, waaye dinañ tànn benn saabu waxtaan ci.
Jërëjëf.
Après nag yi ci des it ñu wax leen ni muy jariñ rek, mais dinañ taxaw seetlu si benn saabu. Lu may loolaat, Cheikh Abdou Aziz Diaw seet ñaata nit laawaas bi ndax jàppandi na, ana jaaro ya ndax ma nga fa.
Assane, maa ngi lay gërëm bu baax si li nga résumé programme bi, am na solo. Ñaan Yàlla lépp luñ fi wax rek na nekk njëriñ loo xam ne doomi sénégalais yi dañ ko mën a jëriñoo, ndax Assane, nit mbaaxam am na solo lool. Waa sag mbaax bala ko jàmbur yi seede, na ko say mbokk seede wala say doomu réew seede sag mbaax. Mbaax gi génn la àll dajut sa biir kër, mbaax googu dañ koy tuddee mbaax, waaye du mbaax. Bu dee listixaar bitim réew, deux personnes, sa tur, sa tur, yaa année bi nga judd, lu ñu Yàlla xamal si yow danañ la ko wax. Lu ñu réeree si say mbir na nga dem seeti keneen mu dimbali la si loolu. Waaye Assane, nañ moytu di dem si sëriñ am jàngoro, wala nga am maladie, wala nga am tawat, nga dem di ko tawatal sëriñ bi, du ko jar. Bu dee Yàlla may na ko baatin daal, na ko gëstul ma samay mbir, lépp lu ko Yàlla xamal si yow dañ la ko wax. Lu mu laaj sarax mu digal la ko, bu laajee sang mu digal la ko, bu laajee sarax mu digal la ko, bu laajee suur mu suur la rek. Li nga bëgg Yàlla defal la ko. Ndax sëriñ ñaari docteur rek moo am, mooy docteur zahir ak docteur baatin. Docteur zahir yi ñoo nekk ñu nekk si hôpital bi di consulter doomu aadama yi, di leen fajal seen maladie zahir yi.
Docteuru baatin nag mooy sëriñ. Da ngay ñëw waxoo ko dara, Yàlla xamal ko lu si yow mu wax la ko. Loolu mooy docteuru baatin. Nañ uti ñaan pour Yàlla defal ñu tawfiix. Assane, bu dee jaaru bi la, képp ku ko takk bu ruus bi, Yàlla muy aar doomu aadama, dana la may kaaraange, dana la musal si cat te dana la may tawfiix. Bu dee bu verte bi la, incha allahu taala, takk ko sa buntu wërsëg ubbeeku. Loo yotu da nga ko jot, loo uti dana yomb si yow, incha allahu taala. Assane, bu dee garabu lavage bi la, amal hémorroïde, wala nga am ballonnement, wala nga am cité, wala nga am seere ak feebar boo am si biir bi rek, boo jëlee lavage bi, Yàlla dana la ko defal tawfiix. Comme ni nga ko waxee, mardi bi ni ñu ngi Thiès, mercredi ñu ngi Thiès, jeudi ñu ngi Thiès, ba vendredi ñu dellusiwaat Dakar. Képp ko soxla nekk diggante Thiès ak Dakar wala région boo mën a nekk si biir réew mi, garab yi boo soxlaa dana la fekk fi nga nekk, incha allahu taala. Nañu ti ñaan.
Si kàttanu sunu borom, Fallou Goumbala, nga préparé ma aw bëy.
Jërëjëf.
Waaw, bëy wi nag lu muy mel? Bëy wu weex wala Waaw, nag ma xoolal bëy waa wu mag.
loo sentir rek na nga ko indi. Incha allah.
Bu ko defee nga indil ma ko, dinañ waxtaan njariñul bëy.
Jërëjëf.
Waaye kuy sàkku wërsëg.
Jërëjëf.
Incha allahu rabbi dinañ si waxtaan naka nga mën a def ba jëfkanteeg sëñ Abdou Aziz Diaw ba sa wërsëg boobu yi nga mën si daal di jot.
Macha allah.
Ndax wërsëg léeg-léeg dana dem ba xeeñ xunn. Wax dëgg Yàlla daal di dëpp.
Jërëjëf.
Loolu nag nañ si dikk. Yoonu Mucc.
mucc. Ku ko def rek mucc.
Waaw, ku ko def mucc, ku ko bëgg incha allahu rabbi boo dégganteeg Cheikh Abdoul Aziz Diaw dinañ la wax fi ngay jaar ba loolu yi daal di am.
Jërëjëf.
Kon ñu njëkkee ko si saabu yi.
Assane, njëriñ li si nekk, suñu borom rek ko xam. Ndax saabu, ñaari saabu moo am. Mooy saabu zaahir rek saabu baatin. Saabu zaahir mooy bi ngay sangoo sa po yaram rafet. Mu génne la tilim tilim, mu génne la ay heure heure, mu génne la yu ko nuru. Noonu la amee saabu baatin, mooy saabu boo xam ne boo ko sangoo li jàngoro sa biir yaram da koy dindi. Saabu yi noonu la mel. Képp ku koy jëfandikoo, problème mu siti boo ko amee, Yàlla dana la ko saafaraal. Boo amee problème mu sat cat te mënoo sangoo ay alquran, jëlal saabu yi, cat boobu dana génn si yow. Boo amee problème mu àndaale, mooy rab, moo xam góor la wala jigéen, nga am coro rab wala far rab, nga am saabu rab bi, incha allahu taala Yàlla dana la defal tawfiix loolu tàqale ko ak yow. Ndax alquran lu mu mënta saafara rek amut. Benn saafara la dul alquran di faj, mooy caafara dee. Ndax jàngoroy dee amut feebar, amut faj. Waaye lu dul jàngoroy saam, alquran mën na koo faj.
Dëgg la.
Gis nga feebar bi late si àdduna bi, nit ñi di ko waxtaanee.
Waaw.
Mooy sida. Ñooñ baatin ñi mën nañ koo faj, waaye nekkut wax joo xam ne dañ koy génn si penc mi. Waaye jàngoro bu dul alquran di faj rek amut. Moo tax bu ñu gëstoo baatin, Yàlla mën nañoo defal tawfiix. Atan saabu yaa ngi noonu. Boo ñu si laajee dañ
Bii ma lay laaj nii, bii mu xonq bi moom mooy lan?
Saabu àndaale la.
Rab.
Saabu rab. Képp koo xam ne am nga faru rab, wala nga am coro rab, wala nga tëdd dëkkee gént yu dul jeex, wala nga am alal rab di ko yàq. Xam nga rab mën na laa xiirtal nga am alal di ko njaaloo, wala nga am alal di ko naanee sàngara, wala nga am alal di ko carte, wala nga am alal toppee ko naar bi. Mënatoo koo bàyyi ba pencam Yàlla.
Lay dëgg la.
Rab dana def loolu.
Boo sangoo bii,
képp ku ko sangoo, incha allahu taala, li nga bëgg Yàlla defal la ko.
Mën ngaa jotaat sa conscience.
Incha allah, dal nekk am ak dal ak Waaw, dafa am benn mbokk may oo dama man si daara ji laa sax, xaw ma lu dul jàngale téere bi Yàlla bi ak di ko jàngale.
nekkaat na nga meloon.
Waaye léegi man yëg naa ne rab daf ma gàllankoor, gàllankoor bu métti. Damay tiim téere bi di nelaw, di gént, di sëy sëy yoo xam ne ñeme ma ko sax wax mi def mu Yàlla te sëñ Abdou aw ma fu ma ko jooytoo. Ma ne ko toppal saabu yi, sa topp baatin, li nga bëgg Yàlla man la ko teqalee.
Incha allahu rabbi. Bii nag?
Xasan bi ndoxu siti la. Képp ko am ndoxu siti.
Sonal na nit ñi de.
Waaw, wala yaram buy xasan, wala ër, wala yaram buy okkoto, wala yaram boo xam ne boo tooyee doo am jàmm, sangool saabu bi. Moom fépp fu mu fekk siti si biti yaram, da koy dindi, amul sax werante. Moo xam góom la, wala muy xasan, wala muy ër, wala muy karaw guy ruus. Bu dee siti la, incha allahu taala, boo jëfandikoo saabu verte bi, Asan, Yàlla dana la teqaleeg loolu, incha allah.
Waaw, boobu yi nga dendal nag, boobu nga yor noonu.
Waaw Asan, bu dee saabu bi balaa bi, képp koo xam nga am nga problème mu cat, wala làmmiñ, wala yàqu-yàqu bët, incha allahu taala, boo jëfandikoo saabu bi, Yàlla teqale la ak loolu. Ndax wa in yakaadu alladina kafaru, képp kuy jullit wala kuy doomu aadama, fexee koo mokkal, di ko jàng pour Yàlla musal la si làmmiñ ak cat. Ndax bëri na doomu aadama bu alalam yàqoo, ñu foog ne dañ koo mystique, fekk cat moo ko yàqal. Cat dana jàpp nit ba mu jub roi des arènes, gër-gër weññee ko, dootu nekk, dootu sax bëri teeg roi des arènes. Loolu cat dana def loolu. Moo tax képp ko am problème gàllankoor boobu si càllankooru cat, boo jëfandikoo saabu bi, Yàlla teqale la ak loolu, Asan.
Bi si des?
Asan, saabu bi day neexal yaram. Ubbeeku la, bayra la. Te it nit mën naa ubbeeku te du am bayra. Nit mën naa am bayra te du ubbeeku. Waaye boo jëfandikoo saabu marron noir bi, lépp luy ubbeeku Yàlla dana la ko jox. Sa yaram dana neex, boo yootoo da nga jot, boo dàqee da nga jàpp, ku la dig dana la jox, Te it Yàlla dana yombal sa am-am. Te it nit ñi mën nañoo ut waaye am moo leen jafe. Assane, képp ku bëgg Yàlla di la may teraanga, incha Allahu taala nga jëfandikoo saabu bi, Yàlla defal la tawfiix. Saabu bi luñ ko liggéey, inna hada la rizquna bokk na si, wa alqaytu alayka mahabbatan minni bokk na si, moo tax bayra la, ubbeeku la. Boo ko jëfandikoo, incha Allahu taala, Yàlla dana yombal sa ñaar yëpp.
Ubbeeku moom di saabu bu xaw a kon moog bii mooy bu siti bi.
Bu verte bi mooy bu siti bi. Boobu dafa verte, bii dafa rose, bii dafa blanc, bii dafa marron.
Benn nuroo seeg sa morom.
Bokk benn nuroo seeg sa morom.
Biteel bu ndaw boobu nag bari gàtt, gàtt gàtt bari solo.
Jërëjëf Assane, bii tabaarakallah. Maa ngi lay gëñal si alquran. Dafa am benn mag bu ma oo fan yi, yaakaar naa ajjuma la ma oo. Boobu maa ngi si yoon di ñëw Dakar. Ma ne ko man maa ngi Dakar, maa ngi Thiès. Waaye maa ngi ni du yoon di ñëw Dakar. Ma ne ma dama am benn jàngoro boo xamante ni toog naa 8 at te ànduma ak jigéen. Te médecin laa bu retraité. Sénégal gi ñëpp ma xam wala ñu bëri xam nañ ma. Dem naa ba bitim réew pour faju loolu, pour garabu sëy. Moo am jabar ju ndaw joo xam ne ba mu ko tekkee léegi xaw na di jël temps. Yàlla dogalut mën a seeg moom. Wallahi ma ne ko am naa benn garab boo xam ne boo ko essayé, yaakaar naa Yàlla mën na la see defal tawfiix. Wallahi ba mu jëlee garab gi jël si ko dugg mag jëfandikoo ko. Wallahi ba mu xëy def ma woo téléphone. Ne ma lii de bu dee continuer naa ko, li ma amul 8 at, Yàlla dimbal na ko. Sama soxna sax xalaatu moon danaa mën a ànd ak ñoom. Te Yàlla def na mu jot si jabar ji ndaw ji démb. Garab gi noonu la mel. Képp ku ko jël da nga dana satisfaire sa jabar. Moo xam benn jabar, incha Allah da nga sa xol dana sedd. Ñaari jabar ak ñetti jabar ak ñeenti jabar, ku ko si jël, li nga bëgg Yàlla defal la ko. Te it mu nekk garab goo xam ne naturel la def, du métti bopp, du xasan yaram. Jëlal li nga bëgg Yàlla defal la ko, incha Allahu taala, bi hawlillahi wa quwwati.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Kon jëlal li nga bëgg ngir Yàlla defal la tawfeex. Kon Cheikh Abdou Aziz Diaw, xam naa ni Fallou Goumbala dama jàppal bëy wi.
Jërëjëf.
Andil ma ko nii. Maanaam waaw, sëñ Fallou, bu ñu ko defee ñu waxtaan si njëriñul bëy.
Ndeysaan.
Lan nga ñu indil tey ji si bëy, sëñ Abdou?
Mu bëri ay njëriñ lool. Si ñaari version. Jërëjëf, ko ku ko tànnal noir bi, waaye tabaarakallah, kii am na yëg-yëg de. Sëriñ Fallou, yow de yal na Yàlla defal tawfiix. Te dëgg dëgg nag moo waxoon bu ma la nëbbutoon, kii laa soxla.
Waaye déet, bi ñu kii kay nee nga ma bu noir.
Jërëjëf. Moo tax ku foor la.
Daa xam sëriñ bi.
Waaw, Yàlla gën a wéral ay mbiram. Assane, xam nga nit bu mënee yàq, dañ naan la mën nga yàq comme bëy.
Waaw, waaw. Waaw.
Rab moo dàq yàq bëy.
Rab.
Waaw. Da nga gis koo xam ne lu mu am rek yàqu, lu mu am rek mu yàqu, lu mu am taal ko, mënta dajale dara, dëkkee caaxaan, dëkkee mooy Yàlla, def dëkkee nag sa dut noonu, wala dëkkee saxaar te du tàkk. Maanaam rab ni mu mënee gàllankoor doomu aadama ba éliminer ko, béyee ko dàq yàq. Moo tax yàq gi ma béy mën a yàq, am na si, xam nga béy lu dagar la si sariyaatu ak xar, waaye am na si yenn si nitu Yàlla duñ nangoo lekk béy ngir béy sob gum sob.
Waaw, waaw.
Dugub jàmbur ju mu romb for ko, mburum jàmbur bu mu romb këf ko, alalu jàmbur ju mu romb këf ko. Am na ñoo xam ne daw àq moo tax duñ lekk yàpp béy. Assane, béy dafa am quelques secrets yu si nekk yoo xam ne benn boo si am, li la jax a jug si fànn googu, Yàlla dana la si mën a musal. Da nga gis léegoo léegi ay xale ñu leen takkal béjjënu béy.
Waaw.
Fekk seen maam yi dañuy liggéey benn gàllaaj boo xam ne waxteef muy nitu guddi. Boo amee béjjënu béy bu càmmooñ, nga bind lam yakuni alladina kafaru min ahlil kitaab, waaye buñ juutal lay doon, buñ njatt. Nga am ay bagages yoo ko boolanteeg béjjënu sikket, mooy béy bu góor.
Waaw.
Nga fëgg ko ba la sa biir pax ma dañ.
Waaw.
Nga lem téere ba dugal ko sa biir. Jël sondel fattee ko ko, takk ko. Xale boobu ba pencam Yàlla nitu guddi dootu ko sonnal, waxteef dootu ko sonal, saay-saay guddi dootu ko jege. Béy, Assane, lu mën a publicité nit la, mooy may nit bayra. Bu dee béjjënu béy bu ndeyjoor la. Dafa am lu doy waar loo xamante ne léegi wax si émission ay alquran dafa xaw a jafe.
Waaw, waaw.
Waaye dafa am loo koy composé boole ko béjjënu béy bu ndeyjoor. Bu dee béjjën bu góor baax na, bu dee béjjënu jigéen baax na. Waaye na nekk béjjënu béy bu ndeyjoor.
Béjjënu béy.
Nga def, nga boole ko saafara bi ngay sangoo. Sangoo ko 7 fan. Léegi nag nga utaat beneen téere boo xam ne da nga koy sox si béjjënu béy bu ndeyjoor, nga takk ko wala nga takk ko sa mutu ndékk. Foo toll du wéet. Foo mën a nekk, Yàlla day tàggat jaami Yàlla yi ñu la fay fekk si.
Ñu la fay fekk.
Te it Assane, béy tajliyaatam dafa nuroog jinne.
Béy.
Dama am benn góor goo xam ne dafa ma woo téléphone. Na ma xam nga diw sàngam si réew mi? Ma ne ko waaw. Mu ne ma adde, benn adde daf ma doon seet si. Bay dugg sama dëkk bi rek mbëkk béy.
Mbëkku béy, waaw.
Béy bi génn, béy bi dee. Góor gi jaaxle lool, ñëw ne ko man de ba may ñëw, man xam naa daal sama yoon bi am na gaaf. Ndax dama rey béy si yoon bi.
Waaw.
Mu ne ko xaw ma fan ngay waaj wala fan ngay jëm, waaye tukki moo mës a tukki. Tukki mii nga reyee béy mooy dàq sa tukki. Xanaa xam nga Assane, boo armoon di tukki nii, waxuma la nga gis béy rey fàdd ko te tey ko. Boo reyee béy, bul wàññeeku. Tukki moom Yàlla dana la si jox alal loo xam ne nit ñi dañ foog ne alal lu jënde nga am. Secret béy day dox si loolu. Bu dee da nga bëgg Waaw, bu dee teyoo ko.
Fekkee teyoo ko.
Waxuma ne nga gis bëy boo xam ne yaa dafa la romb rek ko.
nga bëgg tukki bi neex rek nga koj
Déedéet, loolu taxaw koo jóg. Bu dee da nga ko tax ray ko si xataw su njumte, tukki moom day misaal la ne Yàlla day neexal sa wajaas boobu, nga am si xéewal goo xam ne mosoo ko am si tukki. Bu dee da nga am xale boo xam ne da nga yéex, dafa yéex a dox. Xam nga am na xale yoo xam ne mën nañoo nàmp 2 at duñ dox. Bu dee jàngoro boobu dafa dal nit. Asan, weewu bay, weewu bay, xam nga bay day juddu léegi, balaa mat 5 minutes doxee ni soxlaam. Bëy.
Ah, waaw.
Day juddu léegi, yaayam da koy jur mar ko, balaa mat 5 minutes bëy bi doxi soxlaam.
Kon kenn gaa yi jënd.
Boo amee Waaw, boo amee weewu bëy bu mën a doon, ne nekk woyu bëy bu mag, woyu bëy bu ndaw, weewu bëy bu góor wala weewu bëy bu jigéen.
jël biig.
Am na benn laaye boo ko bindee si Alquran, loo am si wee bi baax na, nga takkal ko xale bu yéex a dox. Wallahi weer bi nga ko takk dina doxi soxlaam.
Mu tax doxi soxlaam.
Amu sax werante. Waxuma nag nga def ko muy mu'jizaat, mooy xale boo xam ne dafa judd tey nga bëgg mu dox suba, mënu nekk. Xale boo xam ne am na waaw, dox na, mën naa dox te doxut, am na gàllankoor lu ko téye.
mat naa dox te
Am na at ak 3 weer wala ma at ak 6 weer doxut, ba jupp juróom ñaareelu atam, dama uti weewu béy. Booy am gàllaaj gi, insha Allahu taala, xale boobu weer boobu Yàlla dana ko dimbale mu tax mu jàng dox. Waxuma xale boo xam ne dafa handicapé wala xale boo xam ne dafa lafañ, waaye xale boo xam ne yéex a dox la am, wala rab teeku wala gàllankoor yooyu teeku ba mu yéex a dox, boo amee saafara bi, weewu béy bi, Asan, Yàlla saafara lool. Mu am benn ndomba gu doy waar boo xam ne boo amee béy bu ñuul, deru béy bu ñuul, Nga ëwee ko.
nga ëwee ko.
Ndomba gi ñaari bopp lay doon. Bopp gauche, bopp droite. Mooy ñaari bopp lay doon. Nga liggéey ak gàllaaj boo ko ànd ak
Mas nga ma ko fàggul, mais dama ko fàtte woon si ab tata.
Jërëjëf Assane, gàllaaj boobu Képp ku ko am, wallahi wal quran, doo soppi xaalis, waaye xaalis dana la yomb.
yéeme sax.
Képp ku ko am, rab du la yàqal. Képp ku ko am, korte du la yàqal. Képp ku ko am, képp ku am gàllaaj gu bon jëmale ko sa jëmm ji, dana këpp si ko am. Mi ngi mel ni miir bi nga jub ko, jël tam si dóor ko, boo koy dóor day dellu sa kawam. Gàllaaj gi boo ko xasee am, lépp lu la nit sànni day këpp si kawam. Te it bu la bay wut, day dem ba dootu mën a defa teeti boppam, day wax rek: diw sàng maa ko liggéey, diw sàng maa ko fekk. Déedéet, dañ laa xabtal ngay def loolu. Gàllaaju deru bay bu ñuul bi da koy def. Deru bay bu ñuul bi dal Asan, képp ku ko am, booy sangoto na nga nekk sangot bu lay may xaalis, waaye bul sangoto musluwaay. Rab dootu la yàqal, nit dootu la yàqal, pexe dootu la yàqal, gàllankoor dootu la yàqal. Nañu te ñaan. Moo tax mala yi Yàlla boole ñoog Asan, wallahi bu ñu xamoon ay njariñ yi ñu ànd ak, danañ leen fonk. Ñu bëri ay njariñ la, nañu te ñaan. Bu dee nag da nga bëgg xale boo xamante ni Yàlla da ko da nga bëgg Yàlla musal ko si xeetu moyteef, xeetu gaal, boo amee bëy boo xam ne dafay jur première taawam, àndaaleem bi, àndaale bi.
Waaw, xam naa.
Àndaale bëy boo xam ne dafa jur taawam, am na gàllaaj bu ñu siy liggéey, nga defal ko say njaboot ñu sangoo ko, duñ caaxaan, duñ mooy Yàlla, te fuñ jaar foofu Yàlla gërëm na ko. Nañu ti ñaan. Alquran dafa yéeme.
Wuti ñaan pour Yàlla defal ñu tawféex. Alquran dafa yéeme. Yoonu mucc.
Ndeysaan.
Ku siy jaar, nan ngay def ba jaar ci yoonu?
Boo amee gàllaaj bi rek, da ngay dem sebu suufu seleb yoon ngay uti. Suufu seleb yoon.
Maa fuy ay yoon defee nii.
Waaw, def nii, bii gauche, bii droite.
Doon wenn ba yàgg ñu def nii.
Waaw, moo xam ñu nekk si biir dëkk wala ñu nekk si biti dëkk.
Waaw.
Waaye na nekk seleb yoon rek.
Waaw.
Am na cël, bii jaar nii, bii jaar gauche, bii jaar droite. Léegoo léeg nga gis seleb yoon yoo xam ne day nekk ñetti cël. Bii jaar fii, na nekk seleb yoon rek. Asan, nga ut suuf si ak bi bagage yu tuuti yu muy ànd ak, maanaam medd bu dee, benn mala boo xam ne dafa dee bañ sànni ko, suuf suñ ko tëral, suuf soosu da nga koy am, da Jërëjëf.
nga yëkkati ko tibb.
Léegi nag nga bind fatiha. Fatiha juróom-ñaari aay la, ñaari fatiha rek ngay liggéey. Fatiha, ginnaaw aay bu ne nga bind ayatul kursi benn yoon, laqad jaakum benn yoon, nga bind fiili mooy alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiili benn yoon, nga bind tabbat yadaa benn yoon, mu des juróomeelu saar du ma ko wax. Léegi nga am benn fatiha. Ñaareelu fatiha, Asan, nga bind fatiha ginnaaw aay bu ne fallaqi ak naasi. Waaye ginnaaw aay bu ne si fallaqi da ngay bind yaddullahi fawqa aydihim, loxo Yàlla wala kattanu Yàlla kawe na seen kattan. Ginnaaw aay bu ne si suuratu naasi nga bind wallaahu yaxsimuka mina naas. Mooy lan? Qul a'uuzu bi rabbi naas, nga bind wallaahu yaxsimuka mina naas. Mi qul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, nga bind wallaahu yaxsimuka mina naas. Ilaahi naas, wallaahu yaxsimuka mina naas. Gis nga naas yi, naas yi nuñ dëppooyee. Moom ngay boolante ak saafara ak suufu sale bi yoon ak suufu médd ak quelques bagages yu muy ànd ak. Asan, képp ku ko sangoo, maanaam yoon boobu boo ko toppee ni nga jëmee sa dëkk, noonu ngay yeggee fi nga jëm. Kenn mënu laa tere mucc, kenn mënu laa tere raw. Sam noon du la tëral, pexe du la tëral, saay-saay du la tëral, def ko lu bon du la tëral. Ku bëgg a mucc, bëgg a jaar yoon wu leer, utal gàllaaju mucc gi. Asan, boo sangoo saafara bi juróom-ñaari fan, incha Allah nga mucc. Nañu ti ñaan gàllaaj gi, képp ku ko am raw nga say maas. Waaw, ñaari faatee rek la.
Ñaari faatee.
Faatee bi ginnaaw aaya bu ne nga bind aay laqad jaakum, ayatu kursi, alam tara ak tabbat ak benn saar bu muy ànd ak.
Ak benn saar.
Beneen faatiha bi, ginnaaw faatiha, ginnaaw faatiha Ginnaaw aay bu ne nga bind qul a'uuzu bi rabbil falaqi ak qul a'uuzu bi rabbin naasi. Ginnaaw aay bu ne si qul a'uuzu bi rabbil falaqi nga bind yadullahi fawqa aydihim. Ginnaaw aay bu ne si qul a'uuzu bi rabbin naasi nga bind wallahu yaxsibuka minan naasi. Nga boole ko suufu seleb yoon, suufu medd ak quelques bagages yu muy ànd ak, nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Kenn mënu laa tere yegg fi nga jëm ak ku mën a doon, incha Allah.
Mi ngi noonu kon, woo leen Cheikh Abdoul Aziz Diaw, yow mi nga xamante ni lii mu wax daal bëgg nga ko, wala doon na sa yitte. Soo ko wooyee si kàttanu sunu borom, dana la wax ni nga war a def, moom it dina def ni mu war a def. Ba nga daal di koy am si kàttanu sunu borom. Bu ko defee sa aajo daal di faju. Sëñ Abdou, lu ma waxati fii sax.
Tal ku bëgg a wërsëg rek, tala bu wërsëg.
Waaw, wërsëg, wërsëg, waaw.
Ndeysaan Asan, alquran dafa riis, alquran dafa yéeme, alquran dafa barkeel. Xam nga mu Xaaruna.
Waaw, kuy sàkk wërsëg laa bindoon.
Waaw.
Kuy sàkk wërsëg.
Jërëjëf.
Léegi naka ngay def?
Nga dellu si téere bi Yàlla bi, Yàlla muy joxe mu jox la ko. Xam nga Moussa amoon na benn mbokk koo xam ne si moom la bokkoon, luñ ko tuddee Xaaruna. Bari woon alal lool. Dem na ba caabi magasin, caabi alalam ay giléem a koy saf, ngir alal ji bari gi mu bari. Waaye bu jëde beew weddi Moussa, ala ko dem safara. Alalam yépp mujj suuf ko wan na. Bi da ngay bind faatihatul kitaab, Asan. Ginnaaw faatiha, juróom-ñaari faatiha ngay bind. Boo bindee juróom-ñaari faatiha, nga bind zuyina linnaasi hubbu sahwaati mina nisaa wal banina wal qanaatiri muqantarati mina sahabi wal fidda. Mina sahabi wal fidda, or bi ak xaalis ba ngay yem, doo yeggale aaya bi, Asan. Ginnaaw loolu nga bind inna xaaruna kaana min xawmi Muusa fa baqa alayhim wa ataynaahu min al kunuus maa inna mafaatihahu. Foofu ngay yem, maa inna mafaatihahu. Boo yaatalee benn mim gi, sa tur nga siy dugal. Mafaatihahu faa gi, boo ko yaatalee nga dugal ci li la tax a jóg, mooy li nga soxla. Affaire la. Léegi nag Asan, am na beneen laaya si alquran, Yàlla tudd na fa or ak xaalis, mooy yaa ayyuha alladina amanu inna kasiran min al axbaar li yaakulu amwaal naas baatil wa yasadduuna an sabilillah walladina yaknisuuna sahaba wal fidda. Walladina gaa ña nga xam ne yaknisuuna dañuy fàggu as-sahaba wal fidda, or ak xaalis. Maanaam sahabu al fidda foofu nga yem, nga bind ko lim bi nga soxla. Asan nag bind benn xaatim boo xam ne musalas la. Xaatim bi da nga bind allahu si biir xaatim bi ak secret bi nga soxla. Wallahi Asad, secret bi képp ku ko soxla, képp ku ko jëfandikoo, da nga dem ba joxe asaka. Asaka boo amul lu mat nisaab mënoo koo joxe. Kon ku amut mënta joxe asaka. Secret bi képp ku ko jëfandikoo sa dund, Yàlla may la xaalis. Da nga dem bay joxe asaka, mooy da nga dem ba teraanga àdduna tàbbi say loxo. Alquran rek rek man loolu. Xaaroona ku bëri woon alal la. Allah wax na si alquran inna xaaroona kaana min qawmi Musa fa baqa alayhim wa ataynaahu min al kunuus maa inna mafaatihu latanu bil xusba uli quwa. Maanaam maa inna mafaatihu fa ngay yem, yaatal benn mim gi, dugal sa tur yow mu bëgg xaalis, faa gi nga yaatal ko, dugal si yow li nga soxla, door a bind xaatim gi. Asan, secret bi képp ko ko sangoo, boole ko sungufu or, sungufu xaalis, suufu juma, suufu marché, suufu terrain wala suufu stade, incha Allahu taala àdduna dana la uyu, xaalis Yàlla dala ko may. Alquran lu ko gën a efficace, lu ko gën a gaaw, lu ko gën a gaaw jox ni teraanga, Yàlla bind ko. Nañ uti ñaan. Xaaroon na loolu la ko Yàlla barkeeloon. Gis nga xaaroon na, Asan, bu teewoon biteel bi sax bëgg mu soppee ko xaalis, mu soppee ko xaalis. Yàlla mayoon na ko loolu. Lum tee bëgg mu soppee ko xaalis rek, Yàlla mën na koo soppi. Kon tabdil daanaka tabdil la yoroon. Waaye nag weddi nitu Yàlla ak weddi jàmbaarab Yàlla ak fedd weddi ko Yàlla farle moo alak Aarona, Xaaruna ak alalam. Xaaruna mucc ànd ak Moussa, Xaaruna ala ko weddi mu nitu Yàlla Moussa. Moo tax képp ku bëgg Yàlla may la xaalis, jëlal secret bi. Yaa ngi bind zuyina linnaasi basi mina sahabi wal fidda. Nga bind yaa ayyuha alladina amanu inna kasira min al axbaar basi walladina yaknisuna sahaba wal fidda, foofu ngay yem, nga bind xaatim gi ak gannaaw ba nga bind innal xaaruna kaana min xawmi Moussa. Boo koy sangoo, Yàlla jox la asaka, incha Allah.
Macha Allah. Mi ngi noonu, boo koy sangoo sunu borom dana la jox tawféex.
Ba ngay génne asaka.
Ba ngay génne asaka.
Jërëjëf.
Kon jërë ngeen jëf mbokk yi. Na ngeen woote si numéro yi téléphone yooyu. Su ko defee lii Serigne Abdou Aziz wax, nga ne ko man de maa ngi doon dégg ngay wax nangam, loolu de laa bëgg.
Ndeysaan.
Mun la ah, loolu de boo ko bëggee nii ngay def.
Jërëjëf.
Mayit ma def nii. Nga jot ko, jëfandikoo ko, suñu borom defal la tawféex.
Jërëjëf.
Numéro téléphone baa ngi noonu, am na WhatsApp, boo wootee jotoo bàyyil audio, dana ko vérifier daal di lay tontu.
Ndeysaan.
Bu ko defee yal na Yàlla defal leen tawféex yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi waaxu di wut si Serigne Abdoul Aziz Diaw.
Jërëjëf.
Sëñ Abdou. Ah, mel na réew mi yëngu na de.
Ndeysaan.
Suñ président Bassirou Diomaye Faye génn na, def na discours. Xamal nañu it ni ñii muy àndal di waa parti bu Pastef de, Li coow li bari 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 bari, yaakaar naan lépp lu ñu doon def sama loxo bii lay jaar ma def.
Ndeysaan.
Kon nag mënumaa ñëw ba jamono ji dara di xew. Waa Pastef it génn nañ tontu ko, nee nañ ko ñun daal bu fekkoon ni lu waay def wax ko, bu ñëpp waxee kon dañ naan Sénégal moom xanaa ñii daw ñu toog.
Ndeysaan.
Léegi nag loolu lépp bu amee, ku demee ni Ousmane Sonko nee na ab décret la ko fale. Bu gisutu lu ko doy day bindaat rek folli ko. Ousmane Sonko nag nee na ko damay def bilan man, wax li ma fi liggéey. Xëy naa daa bala ko dàq.
Ndeysaan.
Noo gisee loolu?
Waaw, xam nga wax Sénégal dañoo toll foo xam ne wax ji dafa bari. Te Assane, kilifa dee si koy ormal. Kilifa dañ koy respecté. Sonko nekku dof, nekkut jaayil.
Déedéet.
Pastef ponkal yépp a ngi ŋànk Pastef. Ba mu waree tànn mu wan ginnaaw ñépp, tànn président Diomaye.
Waaw.
Président Diomaye nit ñi faluñ ko, Sonko lañ fal si moom. Diomaye ba mu toogee yàggul dara, ñu dalal ko télé Sénégal yi, mu wax kàddu gu rafet ne waa ji seet bi mu ko lorete, ànd naag moom di ko xeexle 10 at, mënuma koo jox lim bëgg. Moom mu ànd ak man 10 fan jox ma li ma bëgg. Tey laa ko gën a yéene li ma yéene moom. Muy wax ju rafet. Kon buñ demee ba si biir, cere ji mel ni suuf de see tàbbi.
Gars yi neen waxi wax jooja jamono da ko daa dox tuuti daal, man ne lam gëmoon ba muy wax loolu gëmatu ko. ndax léegi ne version bi mu joxewaat nii daa weddi bële.
Waaw, xam nga Xam nga Jumaay lu mu mën a métti, ku ñàkk caaxaan la. Te ku dëggu. Neexut a yeb si kanam, neexut a yeb si jëflante. Waaye Assane, li may xaw a jaaxal mooy doomi sénégalais yi mokk gi ñuy mokk Jumaay. Loolu dafa mel ni dafa tooñ nitu Yàlla wala mu tooñ góor Yàlla. Gis nga nitu Yàlla, heure boo ko engagé wala nga dal ci kawam rek, dara ji nga amoon day wàññeeku. Kon lii leen rek mooy message bi, mooy Jomaay fi mu tegoon tànkam ba sénégalais yépp tàllal ko loxo gën ko respecté, mooy yoon bi da ko wàcc. Fu mu tegoon tànkam mooy nangul Ousmane Sonko, jox ko cër, fu mu taxawee di ko yëkkati. Tuddee ko doom, loolu doon nga ne xaar ma tuddee ko sama yaay, sama yaay, tuddee yaayam doom. Kon kii lépp loo xam ne jikko la ju nekk si moom, man maa ngi koy roy. Keroog ba mu njëkkee wax premier discours am, wax li si Ousmane Sonko, ñëpp ko tàccu président Diomaye. Léegi fu mu naree génn rek, carton su rouge yi mooy signalé Diomaye moo war a wax tey. Loolu lan la? Kon Diomaye lim jàppoon daa mel ni da koo bàyyi, te lim bàyyi du arrangement am. Na seet lim jàppoon téye ko, jubóog sénégalais yi moo gën muy gën a sori sénégalais yi. Guddi yi ñu toll, Assane, Diomaye dafa sori sénégalais yi. Sénégalais yi daanaka bu Diomaye génnee discours lu mat.
Daa mel ne fii may wax ak yow, Ousseynou Ly bu Pastef moo nekk Medina.
Jërëjëf.
Mu jëloon ko def ko ci palais bi, mu jege woon ko lool. Mel na ne dàq na ko. Fal na nag benn waay boo xamante ni daal moom fan yi mooy génn di ko kaasal ci plateau yi di werante, Ablaye Tine. Fal na ko foofu mu ràmpali Ousseynou Ly. Ablaye Tine léegi ma nga palais, moo doon génn di wax ni daa bëgg xuma ñaata million pour oto bu mag.
Ndeysaan.
Ñu bañal ko ko, far na ko fal.
Jumaay képp ku jëpp ku mën a indi si peggam ak ku mën a doon, lu sa xam-xam rëy rëy ak loo fasaa fasaa, loo yaatu yaatu, boo waxee sénégalais dootuñ la déglu. Ndax delluwaayu Sénégal, Jomaay si réew mi, sénégalais yi fan ko tegaat ko li mu bëgg mooy mu jox Ousmane Sonko lu moom. Jomaay amul benn jafe-jafe ak doomi sénégalais, Sonko rek la am ak problème. Bu xasee rangul nangul Ousmane Sonko, jox ko cër bi moom rek, sénégalais dañ ko delloo lu moom. Bu dem jëlee, moo xam mu jëm jëli njaboot ak Abdou Diouf gi, wala mu jëli njaboot ak Macky Sall gi, wala mu jëli njaboot ak Abdoulaye Wade gi, ñëpp engardé leen, engardé ko, teg ko si peggam. Taxul mu déggoo ak sénégalais yi. Lenn rek moo koy déggoo ak sénégalais yi, mooy mu dellu fa mu nekkoon. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Bu ko amaatee rek jërul mu uti kenn. Ndax bu xasee am Sonko am na sénégalais yi. Bu xasee ñàkk Sonko nag ñàkk na lépp. Te Jomaay guddi yi ñu toll ñàkk na président Ousmane Sonko. Te man yéene wu ma ko lool. Assane, nan ñaan Yàlla Sénégal gi Yàlla def si jàmm. Ndax innal muluka iza daxalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla. Dafa mel ni loolu mooy bëgg tal président Diomaye Diakhar Faye, te yéene wu ma ko lool. Bu ma sañoon nguur ak Diomaye gi, wallahi mooy dàq nguur ak Macky gi, mooy dàq nguur Abdoulaye Wade gi, mooy dàq nguur ak Senghor gi, te moo koy dàq. Cere gi nag commencé naa xajam. Dafa mel ni cet a ngi bëgg dugg suñ diggante ci Sonko ak Diomaye, wala mi ngi bëgg a dugg ci diggante Diomaye ak Pastef. Daray àdduna jëru ko. Diomaye na dellu si. Pastef yi nañ def ndànk, ndax kilifa dañ koy jox orma, kilifa dañ koy jox cër. Ndax Moussa ba ko Yàlla di yónni si Firawna, lu mu ko wax, wa qul lahu qawlan layyinan. Bu àggee moom dafa rëyu, dafa mbëru, na nga wax ak moom wax ju tee, wax ju tegginu. Waaye team Sénégal ñëpp di lay seetaan, ku toll ni président Diomaye Diakhar Faye nga yëkkati kàddu yu ñàkk teggin di ko teg si président Diomaye Diakhar Faye. Ousmane Sonko muy seen kilifa du def loolu. Nañ dellu ginnaaw.
Dellu si waat. Kon mi ngi noonu ni ko sëriñ Abdou Aziz Diaw waxee daal, lépp boo ko tënkee, ku bokk ci yow ni la maa ngi dem bala.
Nee na bul ne ko demal, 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 demal. Nee na ko déedéet, bul def loolu, kaay ñu toog waxtaan. Nee na daal ñu def noonu. Nañ woo président Bassirou Diomaye waxtaan. Mais président Bassirou na ñëw wuy si. Moo gën ñaan ko demal, demal, mu naan damay dem, damay dem.
Amul benn solo, amul benn njëriñ. Kon Diomaye fu mu tegoon tànk, fu mu ko waroon teg, wallaay 10 ans mën na ko def si réew mi.
Macha Allah.
Te loolu yàqulu dara Sonko, yàqulu dara waa Pastef. Te it diisoo ak waxtaan dafa am solo. Alquran digal nañu wa saawirum fil amri fa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Nañ di waxtaan, ndax waxtaan bu amul rek réeroo day am.
Réeroo day am.
Daray àdduna jaru ko.
Daray àdduna jaru ko. Mi ngi noonu, Cheikh Abdoul Aziz Diaw la ñu àndaloon. Ay numéro téléphone am a ngi noonu si bas écran bi. Képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga bëgg a jëflante ak moom, boo awee si numéro téléphone yooyu da nga déggante ak moom, ngeen daal di jëflante. Bu la neexee nga fekk ko kees samedi ak dimanche, mi ngi fii si Ndakaaru. Ñu leen sant baax di leen gërëm.